Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV. Way mën na def dëgg la suma ndeysaan la ci wax fexe mu ne ñeewa. Xel mu dem ci ñeewaaw buñ déggee samay maar ñi ñi ngi naan kii day jaxora di la war def ci sa ñëw ma xel mu dem ci ñeewaaw bu dul woon ak Dakar ada cosaan ci suñu réew ñun waaw waaw bu dul woon ak xaar kenn du ko may ko ci wayam wayal li wayal li wayal li sey ci bëgge way mën na leen def na suma ndeysaan la ci wax fexe mu ne ñeewa. Ndeysaan way dafa war ndeysaan ngir mën a bégal doomi aadama ndax lu ne ñëpp ko bëgg yow mi may way dafa war a ndeysaan nga mën ci bégal ñi la neex ndax lu ne ñëpp ko bëgg fecc dafa war a ndeysaan soo ci bëggee bégal doomi aadama ku soppi bégal sama way wi yow mi may bégal. Ma wayal gaañi ah ci waaw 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 ma fent way wi. Ma fent way wi déglu leen ko ñu bégee def ko ndeysaan ci biir xol ndeysaan Musa saay si mama Shabadi bin Nabi Daro Shabadi bin sama diggante kooku daal moom am na maana Astu Mbaay bokkum ndeyum ñoom ma ko doon tey la bambul Jiri ngoone maanawe mapali kumbandaanam oh hey Yakala Musa, yakala Musa. Sama la nekk dëgg dëgg chéri Thomas dara bàyyi la non. Oh, am naa jaamay waale.
Une utopie, une frénésie, une ecstasy. Elle m'a souri. C'est la vie, I want to be de mélodie, dégg woon d'harmonie, juste à ma symphonie. Waaw. Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie, non, non. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. C'est l'histoire vêtue de tous les mondes nommés. Ah, de Norvège. Elle chante, elle est vivante, toute pleine de vie, non, non. Je ne suis pas fou, elle me plaît, c'est tout. C'est l'instrument vêtu de tous les mondes nommés. Ah, de Norvège. Je la chante tout le temps. Elle m'inspire et me parle souvent d'humanité, de dignité, d'amour et de respect. Vive ma symphonie. Waaw, non, non, Guinée. Oh, les guddi gu am na lu koy Dara guddi am na lu koy feeñ. Laaj ko dégg, nopp di ko tëtë. Dara bu ñu xuus ci ñàkk xam, ba ñàkk xuus. Aduna jàppewul. Won naa leen Man gis naa, gis naa ku yàq ay doomam te bàyyi leen fii loo ma leen. Non, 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 non. Ma ne dégg ma, dégg. Di ma tux dama bàyyi. Dëgg na ma, te duma ci daay. Bëgg na ma soxna.
Ñu ne jël nañ quatre fois coupe du monde, quatre fois coupe du monde. Bi ma koy doog a dégg mu jaaxal ma lool. Ñu ne ma ah, ñoom kat dañoo war a dem jogante Turquie représenté réew mi, waaye fi réew mi toll gisuñu ku leen jàppale sax pour ñu jël avion dem, ndax comprendre nañ nag ku ne xam ne ni assemblée bi dañ ko dissoudre et c'est un moment un peu délicat. Mais nag ma ne leen ñëw leen ba fii, su ngeen ñëwee Grand Théâtre, xëy na su ma waxee du ñàkk am kilifa yoo xamante ni dinañ ci dégg ñu jàppale leen. May ñaan ngeen tàccu ba leen bu baax a baax. Ana ñu di saw, venez, faites le tour, venez, voici la coupe. Ah, alors le fait que ñu ñëw sama kër di ma xaar pour wax ma soxla bi, dafa doon soxla bu ma diis lool. Tey bokk na ci li tax ma gën a xam ni moom motuma suma bopp man kese, Sénégal yëpp ñoo ma bokk, parce que ku ci am problème wala nga am Feebar wala lu la jaaxal, da ngay jàpp ni Wally moo ko mën a faj. Ah, donc vraiment ma leen di xamal ni mënuma jënd billet d'avion yëpp. Su ma ko mënoon sax du ma ko def. Xam nga lu tax? Am na ñoo xamante ni seen xol set na wicc ci réew mi, bëgg nañ ci jàpp. D'accord, man dinaa jënd d'une valeur de 3 millions de francs, ma jàpp ci. May ñaan autorités yi nga xamante ni mën nañ ci jàpp, ñu jàppale xale yi ba ñu dem joŋante fi ñu jëm ca Turquie, indiwaat ndam li, ndax quatre fois Coupe du monde nga jël ko te kenn yëgu ko. Lii la ñu war a wane la. Ma bëgg ngeen tàccu ma leen bu baax a baax a baax a baax. Alors, qu'est-ce qui va parler pour Zal? Zal, bismillah.
Bonsoir, chers tous. Moi, c'est Serigne Saliou. Je suis athlète à l'équipe nationale du Sénégal de roller skate. Je représente aussi toute la famille et tout le mouvement roller qui sont derrière moi. Et bon, actuellement, nous sommes en train de préparer la Coupe du Monde qui doit avoir lieu à Trabzon, une ville qui se trouve à la Turquie. Et actuellement, on est en cours de préparation pour aller représenter fièrement. Ok. Dañu nekk di préparer Coupe du monde pour dem représenter Sénégal fële ca Turquie. Ñun nag mooy seule équipe nationale bi nga xamante ne fii ci Sénégal jël nañ quatre fois Coupe du monde, avec aussi des records qui sont battus. En 2017 ñoo ko jël ville bu ñuy wax Nanjing, mu ngi nekk en Chine, ñoo ko jël avec un record battu. En 2019 ñoo ko jël en Espagne, Barcelona. En 2022 ñoo ko jël Argentine. 2023 ñoo ko jël Inde. Kon actuellement ñu ngi nii di préparer pour dem Turquie représenter ji Sénégal fièrement. Te loolu noonu yëpp, boo xoolee tey ji, yeneen sport yu bëri ñu ngi leen di jàppale, mais ñun dafa mel ni comme si que feeñu ñu si côté boobu noonu. Moo taxoon ñu ne nag ñun en tant que athlète war nañ mën a génn dox ay tànk jéego ci côté boobu noonu. Yàlla dogal tey mu boole ñu ak waaju baax ji di Wally Ballago Seck. Ngeen bëgg ngeen tàccu ko bu baax a baax, parce que li mu def nii tey, bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax day dox ba dajeek ñun. Yàlla xam na ko, day dox ba dajeek ñun. Dama mënta sori ci côté boobu, mais nit ku baax la, billaay wallaay taalaay. Ma bëgg ngeen ñaanal ko bu baax. Te par hasard lañ dajeek moom, dañu dem këram di ko wër, gisuñu ko. Ñu dem bureau Faramareen, Yàlla dox moom si boppam dawal otoom ba ñëw gaare suñ kanam, suñ tànk net. Ma xam ne kii Yàlla moo ñu booleeg moom. Kon tey suñ ñëw fii du hasard. Waaw, ñu ngi sàkk aussi ci yéen ay ñaan, parce que dañu nekk dem di uti. Compétition bi mu ngi regroupé 32 pays ci monde bi. Ñun Sénégal yàgg nañ ko jël. Dañu bëgg bii yoon aussi tam bu ñu demee ñu indiwaat coupe bi fii ci kër gi. Te buñ ko indee, incha Allahu rabi, dinañ ko indil Wally Seck mi, ñu feetee ko comme nii, incha Allahu rabi. Loolu lañ leen di ñaan. Merci beaucoup.
Tàccu leen Saliou, waaw, baax a baax a baax a baax a baax a baax. Na seen xel dal, message bi dina àgg. Na seen xel dal, te nag da ngeen gëm seen bopp te xam ni réew mi dina neexi lool, réew mi dina neexi lool, te su ma leen ko waxee war ngeen ko gëm. D'accord. Alors man nag du ma politicien, mais Yàlla dafa dogal ni suñu njiitu réew, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu doonee président ci réew mi, noonu laa doonee président ci réew mi. Ndax lan? Xam nga lu tax? Man su ma génnee damay représenter suma réew. Moom nag dañ ko élire ni ko loi tërale. Man nag peuple bi ñoo ma jàllax. Comprendre nga? Man sama bos dafa war a nekk teen boo xamante ni à vie la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Gis naa ko tey, boo xoolee ci kanam bi rek xam ni am na dëgg dëgg ku dëggu. Gis naa ko ci moom, maa ngi koy ñaanal jàmm. Alors na seen xel dal, lépp lu waay amati ci soxla, man su ma ko déggee pour réew mi, dinaa taxaw fu ma ko war a waxee, ma wax ko, ndax fii mooy suma Assemblée nationale. D'accord, merci beaucoup, jërëjëf.
Lu baax bu ko séenee moom koy ñëw dara dawal doom yaay gàttandu ko.
Boo ko séenee moom mi ñëw feccal li jàpp war na ci am am suma xamoon li may xaar rapidus lay yónni mu jëlal ma ko rapidement ma wayal ñi xamul ni wërsëgu jaam mu ngi ci doom. Just give thanks and praise, Lord of merciful. Oh, Lord to the God. I don't know what you talk about, but I feel there's something wrong with you, but I don't know. Listen to me. Have you ever heard about God of merciful? Just give thanks and praise, Lord of merciful. Oh, Lord to the good. Il va tuer. Peccum li su neexee di ñaar ko jël. Yéen a jàpp ci ba waay. Xale yi Sénégal, woy naa leen nangu. Xale Gambia, maa leen wóor. Su ma génnee lu bees, ngeen dem wuti ko. Yéen ci magi waay. Agriculteur yi, jërëjëfati. Bilaay walaay, ma góor ba woona. Awa Sarr Isra, man maa lay wayal. Di ma saane Isra, waaw, Baba Dia. Amadou Diop, Amadou Diop, man maa lay wayal. Aram Diop, woo naa PDG. Kon déggal Amadou, man maa lay wayal. Aram Diop, woo naa DPV. Asu Fay président, man maa lay wayal. Fay biram benn waagaan, waaw, Asu. Delphine Isra Aziz Ngom, bilaay kontaan na ma. Esa Nene Njaay, waaw, waaw, ndey Elena. Yéen waa Isra, yéen waa Isra, man maa leen wayal. Jërëjëfati Isra, waaw, waaw, Sa Nene. Fay biram benn waagaan, kon déggal Asu, Asu Fay, waaw, waaw, président. Kon Adama Barrow way naa la nangul. Suñu yaay Mama Barrow way naa la nangul ma. Gambien bi góor a wish you the best. Ramu Fatima way naa la nangul. Yaayu Rachida maa la wóor. Ale bu doy maa di maa doy moo lay yëngal. Kon déggal alo doy woo naa de ko. Doy maa di maram doy maa di maram doy kan moo lay yëngal. Kon déggal alo doy woo naa de ko.
Kër Mabuuba, ana ñu? Ana waa kër Mabuuba? Sekk Njaay Atuma Abu dem may maar Njaay Awa Saar Isra. Doom Sekk Njaay Atuma Iba Saare, Iba Saare Njaay. Ama Njaay Amadou Isra. Billaay walaay Aram Jóob DPV. Asu Fay président wallaay dëgg dëgg Njaay Delphine ma woola. Ana Delphine? Aziz Ngom sama Ngom maam Saare kon dëgg Njaay Saare Njaay. Ndey Hélène jërëjëfati Yohana dëgg dëgg jërëjëfati Isa. Aziz Faye si dëgg biiram jeey yaayu Awa Njaay Aziz Aziz Faye seng seng boo Fay biiram fay dig ma jigéen ma are ma jigéen ma Aziz Aziz Faye seng seng boo Fay biiram fay ci bi dëgg Aziz Aziz oui Aziz e bola bola mese ma wa seng seng biiram jeey la fay Asu Fay président jërëjëfati Fay biiram Fay biiram dana wa daa fay jërëjëfati Asu Fay Asu Fay Isra jërëjëfati Fay président jërëjëfati jërëjëfati si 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 Aziz Mansour Faye yaa bay baayam roxoy yaayam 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 umi jama yaayam soo may ba Mansour Abbas doy wonaane buur mbokkum yaay ñëpp mbokkum yaay Aziz Ablaye Gora Wali dégg naa la ah kontaan na ku ne am na ki la noppal yow ki may bégg noppal nga ma man su ma la yee eh sama bibi bi danga waani dafa bi woona Sami ñan kilifa mooy naa bi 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 Sami ñan sang bi woona Madam Jaay ay dara malien dégg yaayu Ela ay dara malien ki defule Cheikh Fall mas borom bomba ki defule Cheikh Fall Delphine mas borom bomba Delphine Malik bëgg moom maar borom Ñooro Malik bëgg moom maar borom Ñooro Buri am na ci la noppal ni Fatou Jaga noppal na ma noppal na ma waaye madame Diouf si si Alassane noppal na ma noppal na ma sama yaay waaw waaw Waa kër Babou ba ana ngeen.
Lome yaa ko moom, lome yaa ko moom, lome yaa ko moom, lome yaa ko moom. Mari daw sa yaay Baba Jam mooy sa baay lome yaa ko moom. Mari daw sa yaay Baba Jam la ñuy woowee sa baay lome yaay Khadija Fatima Awa Jam may dama waaw lome yaa ko moom. Amadou Jam Fatim Si doomi Baba.
Sine Biram Ñaasa Biram Walo walo biir mooy Awa Baba Diallo.
Lome yaa ko garab bi oh ay waaye sama xel bi lépp ci yow lay ne. Jamono moo ma tënk waaw si li bëgg laa teral yar waa nar wala takkale xol bi xol bi xol bi xol bi yow yaa ci ne lu ma sori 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 te nga ma jege waaw jaara ciri yaa di sàmm jaara. Léeg-léeg nga woo ma téléphone ci yoon fekk ma yàpp client lu ma bëgg lu dul mu wàññi dox ci saas ngir ñu mën a détail sama métier bi waaw waaw métier bu noble la waaye du ma tere dundu ma sama no time so good time sama taxi bi mu nekk yegg waatu ñëpp ñëpp moom waaye sama xol bi baby waatal naa ni doo ci wàcc. Maa ngi fàttaliku man sama tey ba ma jógee Kolda toj ko na ca laa xam ni chéri Abi Mam Jaara yaa ko yéegal ma yéeg wàccal ma wàcc Sénégal lay doxee kon neex na la Aziz noppal na la jël nga ma taxi yaa ngi moo ci gën a daar moo ci gën a gaaw gën cee wóor mooy da coono Aziz sa taxi loobu yaa ko yéegal ma yéeg wàccal ma wàcc Soxna Jaara chéri Aziz Samba. Sama jikko yiw na sama jëmm ji sant ma ci doon ndax say ndax say ndax say Abdou Salaam. Sama jikko yiw na sama jëmm ji sant ma ci doon ndax say ndax say ndax say Abdou Salaam woo. Gën nga ma taxi maa ngi ki ci gën a daar moo ci gën a gaaw gën ci wóor mooy da coono sama taxi loobu maak yow yéegal ma yéeg wàccal ma wàcc. Déggal dugu dugu waagaan may biram benn waagaan Abdou Salaam Abdou Salaam waaw. Déggal dugu dugu waagaan may biram benn waagaan Abdou Salaam woo naa la. Déggal dugu dugu waagaan may biram benn waagaan Satu Babe woo naa la. Abdou Salam moo cousin lay wax doonu ma taxi yaa ngi. Presque mais kañu kumbe la ñuy woowee sa baay presque aro na kumbe ba nga jox sa yaay doomu yaay def mais yëpp yàgg càmmiñal ay da jàll presque mais presque mais presque.
Merci beaucoup. Dana waay bu ko yow so so so. Xool bul gëstoo foo mën a toll doy lool laa. Xool bul gëstoo foo mën a toll lool laa. Doxal bul gëstoo foo mën a toll doy lool laa. Nekk dabal dabal kurkuri dang dangi waaw waaw du wàcc borom kuur. Umu sugu ñëw na awa sama doom yi, awa sama doom yi, borom parcelle, borom parcelle, awa waali. Umu sugu, umu sugu ñëw na wadam sugu, umu sugu ñëw na. Wadam sugu, wadam sugu, wadam sugu wadaane. Ey ey sugu wadam wadam sugu, wadam sugu, wadam sugu wadaane. King Saliou, King Saliou, King Saliou ñëw na. Seen ñëpp mooy sa yaay woo naa la. Soxna Maam Bousso mooy sa yaay, King Saliou woo naa la. King Saliou sama rakk jeeg, eh King Saliou. Njaay dollar, Njaay dollar woo naa la ma. Ma góor ma tar suba teel woo naa ma góor. Njaay dollar woo, yeah, King Saliou. Eh rakk ji King Saliou. Soxna Maam Bousso la ñuy woowee sa yaay di ko King Saliou. Borom Rio, borom Grand rakk ji woo naa la. Soxna Maam Bousso la ñuy woowee sa yaay di ko King Saliou. Sama gëmee sama wóolu sama góor. Sama góor. Wax sa baax waay du wàññi ci sa mbaax dara dara. Eh rakk ji, ah rakk ji, Saliou yaay génn wi. Soxna Maam Bousso la ñuy woowee sa yaay, moom mooy sa yaay, Saliou yaay king bi. So so wax sa mbaax waay du wàññi ci sa mbaax dara. Soo ko gëmee. Man may subi ma ñu dem ma.
Galo galo daw baay ñu dem waaw waaw maa ñëw maa ñëw de may sabi maro maa ñëw maa ñëw de waaw may sabi maro maa ñëw maa ñëw de waaw waaw. May sa tënd garo garo daw baay ñu dem waaw maa ñëw de maa ñëw de may sa biige maro maa ñëw de may sa biige maro maa ñëw maa ñëw de Jakatela. Mame Diarra, ma fille, I love you too. Eh, suway. Asu asa jaay. Jaxate laa totoro mi waaw. Doom yaay. Maguette mi laay dina la woo yow yaay sama doomi yaay. Maguette jërëjëfati yéen waa Kisra samay doomi yaay. Maguette Jaxate laa toj na réew mi waaw doomi yaay. Cheikh ana Cheikh Mbaye jërëjëfati Cheikh Mbaye woo Cheikh Fallou waaw góor yaay Fallou. Cheikh Mbaye Fallou Diop waaw waaw eh samay doomi yaay ngeen. Jërëjëfati Astou Faye waaw góor
Waaw, jërë ngeen jëfati. Ah, jeex na wala? Ah, ma dolli beneen. Ok. Ah, yu bëri. Ah, xanaa bi yoon fecc na. Jàpp jàpp. Ah.
Nga ni?
Looy def fi?
Xam nga li may xaar.
Lan ngay xaar?
Xam nga yow saa soo woyee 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 ba mu neex, damay kontaan. Loolu la may xaar. Waaw, wala ma dem ba suba wala ba di sam dimanche. Wax naa la ko ba dimanche.
Ah.
Danga may ñamal ñamal.
Kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan na waa Sénégal, kontaan na ma, kontaan na ma, kontaan. Kontaan na ma, kontaan na. Xale Gambia kontaan na ma. Ñu ne jël nañ quatre fois coupe du monde, quatre fois coupe du monde. Bi ma koy doog a dégg mu jaaxal ma lool. Ñu ne ma ah, ñoom kat dañoo war a dem jogante Turquie, représenté réew mi, waaye fi réew mi toll gisuñu ku leen jàppale sax pour ñu jël avion dem, ndax comprendre nañ nag ku ne xam ne ni assemblée bi dañ ko dissoudre et c'est un moment un peu délicat. Mais nag ma ne leen ñëw leen ba fii, su ngeen ñëwee Grand Théâtre, xëy na su ma waxee du ñàkk am kilifa yoo xamante ni dinañ ci dégg, ñu jàppale leen. May ñaan ngeen tàccu ma leen bu baax a baax. Ana ñu ils sont où? Venez, faites le tour, venez. Voici la coupe. Ah. Alors, le fait que ñu ñëw sama kër di ma xaar pour wax ma soxla bi, dafa doon soxla bu ma gis lool. Tey bokk na ci li tax ma gën a xam ni moom motuma suma bopp man kese, Sénégal gépp ñoo ma bokk, parce que ku ci am problème wala nga am feebar wala lu la jaaxal, da ngay jàpp ni Wally moo ko mën a faj. Ah, donc vraiment ma leen di xamal ni mënuma jënd billet d'avion yëpp, su ma ko mënoon sax du ma ko def. Xam nga lu tax? Am na ñoo xamante ni seen xol set na wicc ci réew mi, bëgg nañ ci jàpp. D'accord, man dinaa jënd d'une valeur de 3 millions de francs, ma jàpp ci. May ñaan autorités yi nga xamante ni mën nañ ci jàpp, ñu jàppale xale yi ba ñu dem jogante fi ñu jëm ca Turquie, indiwaat ndam li, ndax quatre fois coupe du monde nga jël ko te kenn yëgu ko, lii la ñu war a wane la. Ma bëgg ngeen tàccu ma leen bu baax a baax a baax a baax. Alors, qu'est-ce qui va parler pour Zal? Zal, bismillah.
Bonsoir, chers tous. Moi, c'est Serigne Saliou. Je suis athlète à l'équipe nationale du Sénégal de roller skate. Je représente aussi toute la famille et tout le mouvement roller qui sont derrière moi. Et bon, actuellement, nous sommes en train de préparer la Coupe du Monde qui doit avoir lieu à Trabzon, une ville qui se trouve à la Turquie. Et actuellement, on est en cours de préparation pour aller représenter fièrement. Ok. Dañu nekk di préparer Coupe du Monde pour dem représenter Sénégal fële ca Turquie. Ñun nag mooy seule équipe nationale bi nga xamante ne fii ci Sénégal jël nañ quatre fois Coupe du Monde, avec aussi des records qui sont battus.
En 2017 ñoo ko jël ville bu ñuy wax Nanjing, mu ngi nekk en Chine, ñoo ko jël avec un record battu. En 2019 ñoo ko jël en Espagne, Barcelona. En 2022 ñoo ko jël Argentine. 2023 ñoo ko jël Inde. Kon actuellement ñu ngi leen di préparer pour dem Turquie représenter ji Sénégal fièrement. Te loolu noonu yëpp, boo xoolee tey ji, yeneen sport yu bëri ñu ngi leen di jàppale, mais ñun dafa mel ni comme si que feeñu ñu si côté boobu noonu. Moo taxoon ñu ne nag ñun en tant que athlète war nañ mën a génn dox ay tànk jéego ci côté boobu noonu. Yàlla dogal tey mu boole ñu ak waaju baax ji di Wally Ballago Seck. Ngeen bëgg ngeen tàccul ko bu baax a baax, parce que li mu def nii tey, bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax day dox ba dajeek ñun. Yàlla xam na ko, day dox ba dajeek ñun. Dama mënta sori ci côté boobu, mais nit ku baax la, billaay wallaay taalaay. Ma bëgg ngeen ñaanal ko bu baax. Te par hasard lañ dajeek moom, dañu dem këram di ko wër, gisuñu ko. Ñu dem bureau Faramareen, Yàlla dox moom si boppam dawal otoom ba ñëw gaare suñu kanam, suñu tànk net. Ma xam ne kii Yàlla moo ñu booleeg moom. Kon tey suñ ñëw fii du hasard. Waaw, ñu ngi sàkk aussi ci yéen ay ñaan, parce que dañu nekk dem di uti. Compétition bi mu ngi regroupé 32 pays ci monde bi. Ñun Sénégal yàgg nañ ko jël. Dañu bëgg bii yoon aussi tam bu ñu demee ñu indiwaat coupe bi fii ci kër gi. Te buñ ko indee, incha Allahu rabi, dinañ ko indil Wally Seck mii, ñu feetee ko comme nii, incha Allahu rabi. Loolu lañ leen di ñaan. Merci beaucoup.
Tàccu leen Saliou waaw, baax a baax a baax a baax a baax a baax. Na seen xel dal, message bi dina àgg. Na seen xel dal te nag da ngeen gëm seen bopp te xam ni réew mi dina neexi lool, réew mi dina neexi lool, te su ma leen ko waxee ngeen ko. D'accord. Alors man nag du ma politicien, mais Yàlla dafa dogal ni suñu njiitu réew, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu doonee président ci réew mi, noonu laa doonee président ci réew mi. Ndax lan? Xam nga lu tax? Man su ma génnee damay représenter suma réew. Moom nag dañ ko élire ni ko loi tërale. Man nag peuple bi ñoo ma jàllax. Comprendre nga? Man sama bos dafa war a nekk teen boo xamante ni à vie la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Gis naa ko tey, boo xoolee ci kanam bi rek xam ni am na dëgg dëgg ku dëggu. Gis naa ko ci moom, maa ngi koy ñaanal jàmm. Alors na seen xel dal, lépp lu waay amati ci soxla, man su ma ko déggee pour réew mi, dinaa taxaw fu ma ko war a waxee, ma wax ko, ndax fii mooy suma Assemblée nationale. D'accord, merci beaucoup, jërëjëf. Xale yi Sénégal, woy naa leen nag, xale Gambia maa leen woo. Su ma génnee lu bees ngeen dem wuti ko yéen ci magi waay. Agriculteur yi, jërëjëfati. Bilaay walaay, ma góor ba woona. Awa Sarr Isra, man maa lay wayal ñi ma saane Isra, waaw Baba Dia. Amadou Diop, Amadou Diop, man maa lay wayal Aram Diop, woo naa PDG. Kon déggal Amadou, man maa lay wayal Aram Diop, woo naa DPV. Asu Fay président, man maa lay wayal Fay biram benn waagaan, waaw Asu. Delphine Isra Aziz Kom bilaay kontaan na ma e Sanene Jaay, waaw waaw ndey Elena.
Ci suuf ma seet.
Yàlla moo ñu nattoo la ñuy def muy suñu métier. Alors dimanche incha Allah.
Ak déglu, ak déglu, ngeen déglu.
Ma ne Yàlla moo ñu nattoo la ñuy def muy suñu métier. Dimanche incha Allah ma koy xamal Sénégal yëpp, soirée du am, d'accord? Parce que sànq ci kanam bi mu nekkee kër ga, balaa may ñëw minuit, suma kër, suma biir kër, suma goro dafa wàññeeku te bëgguma woon yàq seen soirée, ma ñëw jouer leen parce que mooy suñu métier. Ma leen di wax ni kontaan naa, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi gërëm bu baax suma soxna parce que nday feccu biir bu neexee.
Ndey jaatee ca
Ndey jàpp ci mag yi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Que la fête continue. Jërë ngeen jëf.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Univers Info TV wane ma.
Ngir ngeen di bañ a rater benn événement Wally Ballago Seck, abonnez-vous sur Univers Info TV, ngeen di am information yi à temps et à l'heure. Univers Info TV.
Univers Info TV.